Wax.
Es bi dama am doom, ça fait 3 mois.
Waaw.
Mais man ba ma jógee hôpital ba léegi, sama jëkkër danaan ma: "Bébé, bàyyil ma essayé, ma nàmp, ma essayé, ma xool." Mais avant gisuma ci woon problème, ti ko dama koy jox sama ween muy nàmp. Mais depuis lors maay bés yi, sama jëkkër nangu ma wàcc, day xëccoog sama doom bi ween comme moom bébé la daal. Comme ins bi j'ai l'impression que ñaari doom laa am. Ins bi maa ngi jeex tàkk. Bés bi day fanaan, mën na fanaan sama ween su guddi ba fanaan ci sama ween di nàmp comme liir.
Way yow.
Bestie.
Oui.
Ça va ba yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
Ça va bien, merci. Bestie, en fait man dama amoon benn problème bu ma la bëggoon nga laaj pour nga conseiller ma ci.
Waaw, vas-y.
En fait man sama jëkkër, Bestie, day naan sama lait maternel.
Mu yéenam noonu yi seen pexe jàpp na nag dër naa. Sa jëkkër day lan nàmp say ween fekk xanaa da ngay nàmpal?
Non, damay nàmpal. Affaire bi fa mu commencé mooy man ba ma mariage ak léegi am na 6 ans, sama doom am na 5 ans. Di ko sama doom ba muy soog a judd daawul woon nangu, daawul woon namp namp bu baax, te sama ween yi da doon am meew bu bëri. Di ko doon jël tiirle, di ko tiire, di ko def ci frigo bi.
Waa.
Mais su ma ko defee ci frigo bi, su ma ñëwee damay fekk mu wàññeeku, te man maa dëkk ak sama jëkkër ak sama ñaari bon. Après damay demander sama bon yi lu tax meew bi fu ma koy def, su ma ñëwee damay fekk mu wàññeeku. Ñu ne ma ñoom xamuñu si dara. Après ma demandé sama jëkkër, mu ne ma noo xaw ma ko woon. Ma ne ko mais attends, xam nga ko, parce que man j'ai l'habitude, saa su may dugal dara si frigo bi damay def étiquette, bind pour lan la. Mu ne non, non, je ne savais pas genre. Ma ne ok, jeex na. Léegi ma am doom nii, ça fait 3 mois.
Ah, Xadi Dambal nee na nopp la de. Xadi Dambal, bul tax jigéen ñi di ko commencé def. Ñëwal ma chérie, baal ma wax.
Es bi dama am doom, ça fait 3 mois.
Waaw.
Mais man ba ma jógee hôpital ba léegi, sama jëkkër danaan ma: "Bébé, bàyyil ma essayé, ma nàmp, ma essayé, ma xool." Mais avant gisuma ci woon problème, ti ko dama koy jox sama ween muy nàmp. Mais depuis lors maay bés yi, sama jëkkër nangu ma wàcc, day xëccoog sama doom bi ween comme moom bébé la daal. Comme ins bi j'ai l'impression que ñaari doom laa am. Ins bi maa ngi jeex tàkk. Bés bi day fanaan, mën na fanaan sama ween su guddi ba fanaan ci sama ween di nàmp comme liir.
Way yow.
Bilaay bés yi, ins bi dama jaaxle, ins bi dama jeex tàkk parce que maa ngi mel ni kuy nàmpal ay seex en fait.
Yaa ngi mel ni kay kuy nàmpal ay sàcc kay.
Te ins bi dama koy wax, mu ne ko dama ko keroog dama ko taaj, mu ne ko: "Bébé, franchement lii attanatuma ko, mënuma la nàmpal di nàmpal sama doom en même temps." Mais après bu ñëwaatee naan: "Bébé, s'il te plaît, bàyyi ma goûter naan ko tuuti rek." Après dama koy bàyyi mu def, mais ins bi dama sonn, mënatuma. Ma ne xaaral ma woo la ba xam di ma ci dimbali.
Waaye yéen nag, waaye yéen lii la góor ñi nag, góor ñi bëri ngeen feem nag. Ay wooy, góor ñi bëri ngeen feem. Lii mooy lan?
C'est abusé.
Sa doom war a nàmp meew bi, yow ponkal mu toll ni baayam ngay nàmp meewu xale bi. Ngay nàmp, waaye yow xanaa dangaa bëgg boo nàmpalee ba pare sa ween yi mel ni kawasu kawas yu bàyyi.
Ah man bi si loolu moo ma jaaxal, te man ween yi rafet laa am, te nàmpal naa ba pare, nàmpal njëkk naa nàmpal sama doom ba am 5 ans, mais sama ween yi daanuwul, dafa mel ni que wenn xale. Am na xale yoo xam ne sax maa ngi gën a pome ween.
Eh.
Mais ins bi nii nii damay xalaat que ni après man daal xaw ma sax bés lu may def.
Xarit, feralal maamam si feral ko. Non, feral ko xarit, dëgg laay wax ni yaay ree, mais man reetaanu ma, feral ko laa wax.
Damay wax ba sonn, teg naa ko bu dul benn ju ñaar waxtaan ak.
Yóbbu ko, yóbbu ko comme mairie yi. Xam nga booy feral sa doom Sénégal am na mairie yi luñ lay jox. Yóbbu ko ci paa bi feral mais xale yi. Waa si na ko yóbbu ci paa bi feral xale yi. Jiital ko, du mel ni xale boo yóbbu jardin, jiital ko xarit. Comme moom bébé bi la, waa dañ koy def ne bébé. Jiital ko ba mel ni xale booy gunge mu dem jardin, nga yóbbu ko ci meeru koñ ba wala paawu koñ bi feral xale yi. Mu dem am lu mu ko defal mu fer.
D'accord ma.
Yow nga ne doyaloo ween, yow di nga doyal nag. Du sama ween yi ngay def kawas yu bàyyi. Pourquoi? Sa ween yi dina mel ni mbuusu ndox yu fàcc xarit. Yooyu moom éviter ko, dafa ñaaw. Sérieusement.
D'accord.
Lii pour lan la? Yéen daal góor ñi ngeen ne da ngeen bëri feem rek. Yéen daal lu ñu leen waxal rek am nañ luñ desal. Ah ay ca rek. Yow moom xulleel foofu rek ba sa ween yi bàyyi di nga xam ne lépp dëgg la. Allo?
Oui, bestie.
Oui.
Namm naa si la nekkee.
Maa la raw. Ça va, alhamdulilah.
Nga nee ko mu def si pot bu muus, dem tëddi, jox ko mu sex ko, mu sex boobaa nàmp bi.
Maa mu def ci kaani, na ci def kaani.
Wala mu def si kaani, waaw. Sinon dama et que je t'adore et que je me suis réabonnée, c'est tout.
Merci ma chérie, bisous à toi. Def ci kaani, defal sa weeni kaani. Allo?
Mami, comment ça va?
Ça va et toi?
Mami,
YouTube dem leen 1000 like, YouTube dem leen 1000 like. Sama abonné ñii dañuy wax ba sonn. Kii moom sànq ba léegi ummi mu ngi bind dem leen 1000, dem leen 1000. Like leen, xoolal ñaata personne ngeen fi munu leen like 800. Xoolal TikTok, TikTok ñu ngi ci presque 4 millions. Dama leen di yégal rek seen nawle yi ñu ngi ci presque 4 millions. Allo?
Waaw, Mabessi.
Oui.
Mabessi, man, moi je suis mariée depuis bientôt 5 ans. Mon mari, il est jeune, on a eu une fille. Mais Mabessi, man je suis une battante. Sama jëkkër depuis Covid ba tey liggéeyam demeewul noonu. Man maay liggéey di indi. Et au début je me disais que mbëggeel mën na lu ne. Mais Mabessi, soo nekkee ak sa jabar amul benn affection seen biir, seen intimité sax, man douleur laa ciy jëlee et tout. Dem ba benn moment, bon, ma man may doon muñ di muñ, dem di liggéey di indi kër gi fii, lu fi dee maa ko rey. Ma boole ci di muñ ba benn moment Yàlla di def ma amoon benn coow lu rëy ci réseaux sociaux yi. Affection soxla amour.
Dëgg la.
Paa bi ñu ànd foo xamante ne nii ma yóbbu ko septième ciel. Ba paa bi ni ma li ma ko yëgloo gëj na ko dund presque depuis l'an 2000. Depuis tout ce temps paa bi
Da nga ne da nga am jëkkër.
Ma daje benn waay moo ne def may jàppale. Man à la base formation anglais laa def, donc je parle très bien anglais.
Macha Allah.
Waa ji woo ma, waa ji mag la. Man déjà aw ma xarit, aw ma àndandoo, duma dem fenn, damay liggéey ñëw toog sama kër. Ma wey si Yàlla di def ba man ak paa bi ñu gisee, le courant est passé. Paa bi mag la te borom tur la fii Sénégal. Yaa ngi dégg? Paa bi ñu xamante
Daa siiw.
Bon, dafa siiw ci côté pas que ku ñu xam en tant que public, mais ay réalisation daal, réalisé na fi lu bakkane. Après naa la envoyé kii. Léegi man ak moom ñu xamante, le courant passé, paa bi bëri jàmm et tout, attentionné. Ñu gisante benn yoon. Après man j'ai rien cherché, bañ naa ko ba début bi nee naa ko je suis mariée, j'ai une fille et tout. Te de man li may wax yëpp paa bi dara déggu ci dara. Ñuy doxal di doxal ba ni Yàlla di def ñuy gisee ba benn jour ñuy gisee, jigéen laa bis si dama soxla affection, soxla amour.
Dëgg la.
Paa bi ñu ànd foo xamante ne nii ma yóbbu ko septième ciel. Ba paa bi ni ma li ma ko yëgloo gëj na ko dund presque depuis l'an 2000. Depuis tout ce temps paa bi
Da nga ne da nga am jëkkër.
Waaw.
Ok.
Léegi bon, man je me juge pas ndax dama nekk.
Non, jugé wu ma la de, ma chérie, damay laajte pour gën a comprendre. Je te juge pas, man je ne juge personne, ma chérie.
Waaw, déjà man je suis une personne boo xamante ni avant je faisais tout pour les autres, mais depuis un moment man tamit dama décidé bëgg sama bopp. Dundu parce que xam nga di liggéey di ñafe nekk ci àll bi, lu ne nga def ko xaaroo
C'est ta vie, ma chérie, dama doon laajte rek pour mu gën maa leer.
D'accord, léegi maa bi si man ak paa bi ñuy waxante, ñuy waxante ba war a tëgg benn gise rek. Paa bi xamal ma ni ma non, man xaw ma woon te nga am jëkkër. Man ko yow ñun ñu wax ba man ma won la sama doom et tout, kon fan laa jëlee doom ji? Léegi paa bi mel ni kuy bëgg rocceeku naan man waaw, bind ma bind message naan man waaw, man lii yëpp su ma ko xamoon, parce que ku marié wu moom, quelle que soit situation, ànd ak moom erreur la. Te depuis démb ba tey man je suis très sensible te nëbbuma ko. Paa bi je l'aime. Paa bi am na presque 80 ans, je peux dire, mais boo ko gisee physiquement il ne donne pas ça. Yaa ngi dégg? Te li ma aman affection bi ma doon soxla ak amour bi yëpp, paa bi même moo ko doon woon. Bien vrai que joxuma dara, mais mi ngi may dimbali ci sama liggéey. Depuis démb daal ba léegi paa bi su waxee ak man rek, c'est pour le cadre de mon projet, liggéey ñëw ñëw liggéey li ñuy liggéey, silence rajo. Te maa ngi si man loolu mënatuma, ndax li tax instant yi tasuma sëy bi mooy man sama doom instant yi nii dañoo nekk, te su ma bëggee tas sëy bi dem jëkk waa ji ak famille am jël doom ji otage, te man sama doom rek laa am.
Ndeysaan.
Te instant yi sonn naa trop ma besi. Instant yi man sama liggéey da doon mi ngi dox macha Allah, mais suffit que ma jote tuuti ak paa bi rek ma jaxasoo, duma bëgg ci liggéey bi dara. Te.
Instant yi moom sonn naa trop maa.
Waaye yow, comme yow da nga di koo xam ne Yàlla daf la suturaal, jox la tuuti alal, ma chérie, lan moo tax nga xalaat ne sa doom dañ koy nangu ci yow boo divorcé?
Non, parce que xam nga doomu aadama noonu mel, Sénégal dafa cruel. Soo bëggee dem rek dem, ñu ne la lekkoo ci ndab li dañ ci xëpp, lekkoo ci ndab li dañ ci xëpp suuf.
Gis nga xale, même fii Europe, boo mënul téye sa doom, dañ koy jox ka ñaari parents yi, ku gën a nekk ci condition, kooku la ñuy jox xale yi. Parce que lii mooy lan? Yow yor nga sa tuuti xaalis, sa borom kër bu nangoo sa kii, nga yóbbu ko tribunal, ngeen dem, mu jël avocat, nga jël avocat, ñu xool xale bi kuñ koy jox. Luy loolu.
Léegi man, dans tout ça, li ma gën a métti du nit ki de, parce que moom su ma demee expliquer sama papa li may dund, moom tey tey day tas sëy bi. Mais paa bi, lu ma bëgg a def maa bi si dëgg dëgg du ci man, je trouve ça injuste.
Paa bi lan la la bëgg a def?
Non, paa bi dafa ma bëgg a gëmloo que moom il savait pas que j'étais mariée, alors que depuis le tout premier jour.
Waaye il ne savait pas. Maintenant dafa téye boppam wala c'est comment? J'ai pas compris, ma chérie. Je
C'est ça, dafa téye boppam, dafa téye boppam. Instant yi, depuis démb daal laa ko message di ko expliquer ni ko man daal depuis ñu commencé sekk ba tey, mon mari, je veux même plus qu'il me touche, sentiratuma dara ci moom et tout, te man yow rek lay xalaat. Après ci la carte gi renversé wu daal. Paa bi ma non, man j'ai jamais cru que tu étais mariée. Man ko yow ñaata yoon lañ ci wax ba ma ni la man expliqué naa sax samay copine li may dund, ba ni leen man sentiratuma sëy bi et tout. Là tu viens me faire croire que tu savais pas que j'étais mariée. Je suis désolée. Man daal maa besi daal, instant yi sonn naa trop.
Kon yow wax ji yëpp du sa doom bi ngay, kon yow sa doom ji danga ko doon wax noonu rek, mais loolu bëgg a jula.
Non, loolu c'est vrai, mais li tax cas bi, li tax ma woo la mooy sama diggante ak paa bi. Le fait que man dem naa ba benn moment xamanteeg moom, il est vieux, ça me dérange pas. Maanaam maa bi si su ma nekkee ak paa bi, je me sens vivante, je me sens très vivante, honnêtement.
Paa bi daa am jabar?
Mais paa bi non, amul jabar.
Mu ngi wax waxu takk?
Non.
Kon yow
Parce que man je suis une personne boo xamante ni dama lay wax maa bi si man duma nekk ak nit.
Non, je démissionne ci liggéey.
ma wala dara. Waaw, d'accord.
Non, je démissionne parce que kii paa bi lim ko kii noonu, parce que paa bi dafa découvrir que ne dafa yor jëkkër, paa bi téye boppam. Loolu la paa bi da ngeen di soqante yéen ñaar xarit.
Waaw.
Dafa mën.
Mën na kay, mais maa ko gën a mën.
Non, paa bee la gën a mën parce que moo la jàpp ci point actuellement, parce que moom feebarul de, yow yaa feebar ndax yow lañ bàyyi.
Maa bi si damay ñaawal.
Ñaawalu ma la de, li nekk ci table bi rek la ñuy wax xarit. Lu ne fànn kenn du ko jeex. Paa bi fu mu ne nii moo la jàpp ci point, paa bee la mën, moo la moo mën, moo ëpp doole.
Non, xam nga paa bi naka la ma jàppee ci point maa bi si man dama nekk nit ko xamante ni dama soxla lu humain, dama soxla tout ce qui est affection, tendresse, parce que duma la ko nëbb, j'ai eu une enfance très difficile. Donc du coup su ma amee nit ku attentionné rek, rey nga ma. Yaa ngi dégg léegi attention bi.
Kole wool paa bi nga demandé ko pardon.
Dégg mu?
Wool paa bi nga baalu ko àq.
Ma baal ko àq?
Waaw.
Paa bi soo ma ko woowee appel normal du jël, comme quoi dinaan il est en réunion. Man daal je comprends pas ce scénario, mais merci d'avoir écouté, dégg nga.
Waaw kay, parce que merci, jërëjëf. Man mii ci coupé la laa doon. Ça va et toi?
T'es toute belle.
Merci, c'est gentil.
My bestie, man de li nekkoon sama cas mooy dafa am benn xale bu góor bu may génnal fii ma ne. Léegi xale bu góor bi nag daf ma nopp ba dof. Génn nañ 3 ans. Dafa nekk genre is bu yooyu nga xam ne ndeysaan boo leen gisee da ngay ne ñii sax mosuñoo am gel. Waa ji nag genre séeréer la daal comme man. Mais dafa bokk ci famille boo xam ne comme ñun séeréer yi dañoo gëm trop affaire mbokk.
Dinaa ko def après, waa.
Léegi yaayam ne ko jot nga pour nga am jabar. Mu ne yaayam man de dafa am ku ma bëgganteel. Yaayam ne ko kooku de doo ko takk, da ngay tànn ji sa doomu nijaay wala nga tànn ji sa doomu bàjjen yi. Mu ne ko ah man de wax dëgg neex Yàlla dafa am ku ma bëgganteel. Léegi nag yaayam daal di ñëw def ay déddali daal et tout. Léegi nag te xale bu góor bi dafa xamul ne man sama papa saltige la, sama yaay tamit saltige la, man mii di wax ak yow xam naa dara.
Léegi yaayam bi mu defee noonu, xale bu góor bi tamit ne day jël ay décision, daf may bàyyi daal nee na.
Waaw.
Ma ne ko waa, ma def li may def, def ko ci bëy. Dem vacances Sénégal, maa ko defal sama bopp ndax man doomu saltige laa, boof laa dëkk.
Waaw.
Defal sama bopp li may def ba pare, moom ak yaayam tuddanteeku ñu, def naa ko loo xam ne du mos a takk keneen ku dul man. Jigéen bu mu tiimu du koddal. Ah, baal ma, baal ma.
Non, koddal kay dañ koy wax xarit, loolu du kaa.
Ah, ok, ok, dafa grave. Ok, jigéen jum tiimu du goddal te fu mu toog xelam nekk ci man. Maa ko def ci ngoro xorondom, dagg béy def ko, naa la envoyé photo yi soo bëggee.
Ah, déedéet, ma ne ko déedéet, déedéet, bu ma ko envoyé.
Yaayam am juróom-ñaari doom yoo xam ne ñëpp a ngi ci kër ga, kenn sëyiwu ci. Nee na nit ñi ne ay doomu nijaay takk leen, ne ay doomu bàjjen, kenn du leen takk parce que ñoom ñëpp dañoo modde ñuul ñaaw.
Eh, ma ne ko eh.
Instant bi nag maa ngi toog, xale bu góor bi moom man rek sama wax lay wax, woowatut yaayam, defatut dara parce que yaayam man li ma bëgg a def du ma ko bëgg a nangu, du ma ko nangu.
Kon nii la affaire yi demee, kon yees xarit, kon yees.
Nii la affaire bi demee en fait, parce que yaayam moom fatt nañu fu fatt, fatt na ko moom fu fatt yem, mais sax bi waxatut ak yaayam lu bari, dafa toog jàpp njàmburam, lu ma wax la wax, lu ma waxut waxu ko. Day yaayam bu duggee ci sëriñ day nax boppam, wax dëgg neex Yàlla, day nax boppam bu baax.
Kon yaayam dafa doon dem di leen dëddale, nga won ko ne yow yaa ko ëpp, yow yaa ko.
Waaw, c'est ça, c'est ça. Yaayam dafa dem ci sëriñ déddale ñu. Yaayam bu demee ci sëriñ déddale ñu, loolu day def lu ko sax, wax dëgg neex Yàlla. Ndax man ci famille saltige laa juddoo.
Da ngay, est-ce que dégg ngeen bete bete yi ngi, waaw, bete bete saltige lu am jom.
Génn noonu tamu te cousine bi ñëwoon foofu si këram. Tamu nekk en état quoi.
Waaw.
Léegi dama si doon dëggal benn affaire boo xam ne yaa ngi ko koy wax, mais bàyyiwu si xel quoi.
Waaw.
Parce que moom bu fekkee jëkkër ji fekk sëy naa ak moom 5 ans, musul am doom. Xale bi jigéen bi ñëw nekk jëkkëram mu am doom, kon yaa problème. Kon ni ko doon wax noonu nag, kon cousine bi peut-être dafa am feneen fu mu ëmbee ñëw gin ko jëkkëram bi. Kon balaa muy génn si sëy boobu na xool loolu ba pare d'abord, parce que ku nekkul góor moom mënta jur doom.
Ah, moom laa, moom bàyyiwu ci xel sax, moom moo ko wax, mais bàyyiwul xel ci li mu wax.
Effectivement nag, looloo tax ma insisté pour woote pour dëggal la yow li nga ko doon moo tax ma ne moom xam naa bàyyiwul xel yow li nga koy expliqué.
Bàyyiwu ci xel.
Parce que ku def 5 ans sa jëkkër mosoo mënoo am doom, kon ça veut dire que moom Yàlla mu ngi koy dimbali, peut-être jëkkëram mën na fekk ak ndaw si mu tëdd ak moom mu am ak moom doom, kon ça veut dire que Yàlla bëggul woon su diggante ak waa ñu am doom. Kon mu bàyyi ko mu dem si xool yi beneen góor boo xam ne Yàlla bëggul ko dimbali. Ñaar yooyu moo am.
Exactement.
Kon il faut mu jàngat si ñaari côté yooyu. Soit ku góor gi dafa bon, mu dem tëdd ak ki nga xam ne mooy cousine bi am ak moom doom. Léegi moom mi nga xam ne kon ça veut dire que Yàlla lu taxu mu téye ko si 5 ans yi, bëggoon na mu xam jëkkër ji ban façon doomu aadama la. Il faut que mu bàyyi xel loolu aussi. Parce que des fois Yàlla dana la dugal si sëy, nga def lu tout pour am ak ndaw si doom, Yàlla jënd ko mukk du am.
Dëgg la.
Mais jigéen nag du ñu bàyyi loolu xel. Des fois dañuy ñëw topp seen amour bu bëgg affaire bëggeel, mais Yàlla des fois mooy téye affaire boobu noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu mu ngi si alxuraan, mais nit boo jàng alxuraan nag mënoo koo xam si côté boobu quoi.
C'est vrai.
Moo tax ma ne xaaral ma def si benn intervention, parce que Yàlla du ko bëgg a dimbali, moo taxaw mu xool ko bàyyi ko, parce que bon, boo xoolee ni mu expliqué naan bu mu jugee doon wut ay appartement, ndaw si mu ngi ko doon forcé.
Dëgg la.
Léegi geste boobu noonu yëpp mu def noonu, def ay sacrifice. Te jëkkër ji mu ngi koy xaar bu xool benn cousine bu war a ñëw si kër gi mu nekk ak moom, boo xam ne moom du ko yëg. Kon Yàlla mu ngi koy dimbali, kon na jàngat loolu mu bàyyi ko xel, bu xamee ne tey jii bu demee def test, bu xale bi defee test bu xam ne day jëkkëram, na fa bàyyi jëkkëram dafa ànd ak beneen góor.
Tout à fait.
Loolu tax Yàlla joxu ko fa doom.
Macha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Macha Allah rabbi, lii moom awma lu ma ciy teg. Yaa ngi déggam ndaw si, dégg nga kii li mu wax impec, awma dara lu ma ciy teg. Macha Allah rabbi, mu ngi noonu nag. Après yow yaa xool nag nooy réagir. Allo, allo, allo.
Allo.
Oui.
Waaw, maay besti.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va bien, maa ngi nii rek, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Man de damaa woote woon pour wax sama benn cas.
Waa, lu xew?
Man de kii laa, 18 ans laa am. Léegi damaa nekkoon ak benn kooku moo ma mag de, mais ba mu ñëwee daf ma wax ni dafa responsable.
Mu wan ma responsable bu nekk ak man. Mu gëmloo ma lu nekk ba jënd ay meuble wan ma ko ne ma dama laa bëgg a takk. Ba ma gëm loolu yépp ba nekk ak moom. Léegi ñu toog benn 2 semaines, mu commencé di ma créer ay problème, di ma créer histoire. Fekk temps yooyu am na benn xale bu jigéen bu mu defoon profil. Ma laaj ko kii kan la, mu ne ma kii de sama cousine la, dafa gaañu. Mu ne ma dangaa fiir, yaa ngi fiir bay fiire ku dee. Ma ne ko déedéet, du loolu, ma excusé wu, man tam ma jàpp ni man maa def faute bi. Ma ne fiir naa bay fiire koo xamante ni si dafa gaañu.
Ma chérie, baal ma, kii nee na nu ñuy wootee, jël leen ku bëgg a wootee ci live bi, sama numéro téléphone mu ngi sama kaw chaîne TikTok. Fi ñu bindu téléphone foofu ngay bës, numéro baa ngi foofu, nga woo ma WhatsApp. Ñëwal ma chérie, baal ma.
Léegi mu ne ma cousine am la, dafa gaañu.
Waaw.
Léegi nag man tam ma gëm loolu, ma ne ay waay, kii naa ba pare gëm, wax naa ni kii naa ko ba pare, xas naa ko ba pare, nekkate kii cousine am la, dafa gaañu.
TikTok tapotew leen de.
Léegi mu jékki-jékki di ma commencé di ma indil créer ay histoire, te man lu ma xam si àdduna moom moo ma ko xamal. Mu jékki-jékki di créer ay histoire, di indi ay problème ba ma moom nekkatuñu. Léegi ba ma ko bañ bàyyantee, ci 2 jours lañ ci teg, ma xëy gis mu posté ay shooting am ne day takk jabar, te kooku mu ne cousine am la woon, dafa gaañu, kooku la nekk di takk. Cousine am boobu mu ne dafa gaañu, moom la war a takk le 12. Léegi instant bi man xaw ma man nan laa war a def, te def na lu nekk, dund nañ ko, man def na ma lu nekk.
Waa cela veut dire tëddee na la daal ba sa aana la.
Xëy rek ne day takk cousine am, te kooku dafa ne woon kooku dafa gaañu.
Cousine bi dee daal moo dekki, moom la ñuy takk waa ci benn instant. Ok.
Waa, man xaw ma man lan laa war a def instant bi.
Buga ñam dundu ñam na de.
Waa léegi nag.
Ah, cas bi daal ba nii man instant bi choqué na ma, choqué na ma, jaaxal na ma. Xaw ma nan laa war a def.
Fi mu ne nii danga nax, dalaa nax parce que dalaa nax.
Waaw, sama benn xarit nee na moom maamam sëriñ la, nañ dem si kooku ñu liggéey ko.
Ngeen liggéey ko, def ko la.
Ah, mu ne ñu xool kooku idée bu mu ñu jox rek, lu mu xalaat doo xam ne war nañ ko mën a def pour ma venger wu rek, ñu def ko ko.
Yéen lu ngeen xalaat yéen?
Ah, soit ñu briser ménage bi wala ñu yàq ku góor ki rek.
Ngeen takk def ko mu ngémboo glace.
Waaw.
Comme temps yi sama xale yi loolu lañ jël takk xala. Waaye ndax xale yi nee nañ dañuy takk xale yu góor yi xala, ku la ci trahir nga takk ko xala. Lii de lañ jëlal takk ko xala.
Ah.
Non, takk ko xala moo booboo gën a soxor, takk ko xala.
Kon noonu laay def.
Takk ko xala. Dañoo mën trahiraate, bu doon ku trahir ñu takk la xala, kon ñëpp rek góor ñëpp.
Dama amoon problème. Léegi bi ma amee problème man ak sama jëkkër, parce que mën na ay 6 mois. Dafa nekkoon ak benn xale bu jigéen. Ñoom ñaar. Parce que yàgg na ndax ànd nañ dem Sénégal, mu nekk ak xale bi. Te xamuma ko. Heureusement li Yàlla di def, man duma vérifier sax téléphone am. Am benn jour mu jox ma téléphone am, ma am li ma ko doon def, ma gis xale bu jigéen bi di ko bind message di ko lii. Après man ak moom ci lan amee problème. Te man ñun ñaar dañoo nekkoon, nekkuñu woon sax man ak moom jëkkër ak jabar, parce que ñun ñaar dañoo suudewu woon ci lépp. Kenn xamuluñu dara man ak moom. Ma jàpp ci, jàpp ko, jàpp ci moom confiance boo xam ne si jàppoon naa ne man duma mas di trahir. Parce que trahir boobu mu ma def nag man moo ma sokee. Wax na lu nekk, tuub na, jéggalu na, woo na xale bi ci sama kanam, yooyu yëpp def na ko. Mais man dama nekk nit boo xam ne si man boo ma xasee ba kii ma rek, man damay pare ci yow. Xuloo nan, xeex nan, defante nan lu nekk ci àdduna, lu nekk defante nan ko, loo xalaat def naa ko ko, moom itamit lu mu xalaat def na ma ko. Mais mu ne moom bàyyi na, mais man mënuma gëm loolu. Mënuma gëm na man bàyyi na xale bi. Ba man ak moom suñu
Mënatut a def dara loo xam ne si saf na ma. Man sax des fois bëggatuma dara.
Ok.
Wallahi bëggatuma dara, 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 dara. Chaque jour man ak moom dañuy xuloo, dañuy xeex man.
Ah, xeex laa dégg.
Lépp lañuy def. Léegi man dama bëgg conseil, nga conseil ma.
TikTok, tapote leen balaa live bi di tëb, tapote leen balaa live bi di tëb. Nee naa leen TikTok bu ngeen tapotewul, bu gisee nit ñi bëri nii mun na tëbal live. Nit ñi bu ñu bëree te tapotage yi bëriwul, TikTok robot la, bu leen fàtte. Robot bi du comprendre, mun na tëbal live bi à tout moment.
Dama bëgg conseil.
Ci lan noonu?
Lan laa war a def? Dama war a génn ci sëy bi, am na benn doom. Dama war a génn ci sëy bi wala?
Waa sëy bi yow yaa bëgg xeex yeeg rëqante yeeg màttante yeeg gajjante yi, yaa ko ci bëgg noonu wala yow? Parce que am na jigéen ñoo xam ne looloo leen neex, je sais pas.
Non, non, man bëgguma loolu. Bëgguma di rëkkante ak a xeex.
Waa déedéet, mais yéen bu ngeen di xeex nu ngeen di def? Da ngeen di kurpañante wala je sais pas.
Lépp la ñuy def, dama koy tojal biteel taxaw.
Ñaari gangster ci biir ménage bi. Seen doom ji nu muy def bu ngeen di xeex noonu? Ah xarit. Ah, xool leen njaboot ji bu ngeen di xeex, parents yi. Allo, tojal butéel taxaw.
Allo.
Ñaari gangsta ci biir sëy bi. Ah waaw, kon yes. Allo, oui. Hay.
Allo, ma bestie.
Oui, ma chérie. Jommi.
Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah. Dindil kii bi s'il te plaît, dindil live bi nga jàpp noonu wala haut-parleur.
D'accord, c'est bon.
Waaw, c'est bon, waaw.
Dama amoon benn cas. Ma gis dama nekkoon ak sama yaay.
Waaw.
Bu ma nekkee ak sama yaay nag, ma dem benn jour seeti sama bàjjen, mu daal di ma naa dem.
Ma chérie, dindil ventilo bi, tàngaay rey la, wa kaa bi jeex, s'il te plaît. Voilà, merci, waaw.
Ok.
Haut-parleur bi tam dindi ko xarit, dindil haut-parleur bi.
Haut-parleur bi kat du kii fort moo tax.
Boo ko dindiwul sama voix bi day répété, daf may déranger.
Waaw, léegi dindi naa ko.
Waaw, léegi c'est bon, waaw, ñëwal.
Nekk ak sama bàjjen, my bestie, ma dem nekk ak sama bàjjen.
Waa YouTube, baal ma, baal ma tuuti, waa YouTube, waa TikTok. Bu live privé yi, xam nga dimanche la. Bu ñu amul 1000 abonnés, du ma live privé de. Amaguñu 1000 abonnés. Ne woon naa leen bu ñu amee 1000 abonnés, chaque dimanche ma live. Amaguñu, ñu ngi ci 900 xaw ma ñaata. Bu ñu amul 1000 abonnés, du ma live dimanche bii de. Dimanche bale laa koy yóbbu, na leer. Waa kay, ñëwal ma chérie.
Waaw, ma bés su ko def bi ko defee ma dem nekk ak sama bàjjen, dëkk ak moom. Ba benn jour mu gis benn waay. Mi ngi waa ji nag mi ngi doon baalam moom yàgg na, ñoom ñaar dañ daan ànd daan baali.
Moo kan?
Sama bàjjen moo ko waajooju. Waa ji bi ñu gisal.
Sa bàjjen ak waaj.
Waa, dañ daan ànd daan baali ji, dañ daan dem fu nekk.
Waaw.
Ba benn jour nag ñu mu daal di gis dem ci benn dëj, daje fa ak waa ji. Ba mu daje waa ji, waa ji daal mu daal ne waa ji: "Ana sa gel yi nga daan am?" Waa ji daal ne ko: "Ñëpp laa bàyyi." Mu daal ne ko: "Kaay ma may la sama benn doom." Bi mu ko waxee loolu, my bestie, après si la ko wanee sama photo, waa ji daal ne ma bëgg na ma. Waa ji daal di ñëw sama kër bàjjen seet si ma, seet si ma fa ñaari yoon. Ñu ngi nekkoon ci weeru koor, après weeru koor gi jàll rek, my bestie, waa ji takk ma. Ba ma takkee yóbbu ma, daal di may jël. Ma fees de, ma ñëw sama bàjjen ñi def laabaan ak yooyu.
Waa ji doon ànd ak baal sa bàjjen nga wax.
Waaw. Waa ji xale la, waaye dafa nekk xale boo xam ne dafa teel a kii dox, teel a ànd ak ay mag, teel a baali, teel a génn.
Waaw.
Bi ko defee nag moo daal di waa ji sama bàjjen may ma ko, daal di ma ko baax la, ko am jom.
Kaa bi li muy xeeñ neexuma de, waa ñëwal ba fa ñuy mujj.
Ba ma ko mayee nag ma nekk ak moom ñuy sëy, my bestie. Man ak moom sëy nañ sëy, maa bi ma koy may maa ngi am 14 ans, my bestie, 15 ans yooyu. Bañ na ko ba jàkka ja sax bañ may may dañoo laajte samay kayit, laajte ba xam du mariage forcé. Waaye my bestie, boobu maa ngi nekk xale bu ndaw, ràññeew ma mbëggeel ak rafetaay. Nit ñi sama bàjjen ni wax ma li ma wax, ma ne waa bëgg naa, daal di sëy.
Ba ma demee sëy ji, ma dem ci sa mbokkam ya laa sëy, lu nekk ma daj, lu nekk ma daj ka fa. Waa ji nekkoon fa di liggéey, man ma nekk fa, lu nekk ma daj ka ci mbokkam yi. Ba mujj gi ba ma sonnee, ñu ñëw Dakar. Ba ñu ñëwee Dakar nag, après ñu nekk fi continuer di xuloo guddi, xuloo bëccëg. Ba benn jour su ma jotee dëkkandoo bi ñu dëkkal. Man ak moom ñu jote parce que man maay bés bëgguma lu salte, bëgguma salte. Ñu jote dëkkandoo bi, ñu jote ci affaire tilim. Ak moom ñu xuloo fi, xeex, ñu xeex. Fekk dëkkandoo dama ko fekk ci néegam, naan ko lu tax nga fa beere nga yàq rek, mu songu ma xeex. Ñuy xeex ma ne moom sama jëkkër daani ma demal sa kër mag ba de nga toog fa xaar ma, ma ut beneen appartement comme te dangay xeex fi.
Waaw.
Ma ne ko duma xeex, su ma demee duma xeex, duma def dara, bàyyi ma ma toog fii nii yëpp. Ma joteeg sama moroom jigéen, nga ne ma naa dem, te jëkkëram daa taxaw défendre ko, yow lu la tee nga défendre ma. Mu ne ma demal sa kër mag nga toog fa nga xaar. Maay bés ma dégg la mu wax, ma foog day kaf. Ci guddi gi mu jëloon ma taxi, am ak naa ak moom, def naa ak moom maay bés 5 ans de mariage. Am nañu jëkk nañu am doom, doom ba Yàlla weddi, ñu amaat beneen doom bu góor.
Waaw.
Mu daal ni ma toogal, demal sa kër mag ba nga toog fa. Mu ni maay bés ma dem sama kër mag ba toog fa, toog fa 2 mois yoo xam ne maay bés waa ji ñëwul seet sama, xamul sama kër mag. May def noonu di def noonu, toog noonu ba mujj gi ma woo ko, ma ne ma envoyé message booba sama téléphone ba sa dafa yàqu, ma envoyé ko message, ma ne ko nga jël suñu moo gën. Boobu ba tey mënoo sax xam fu ñu dëkk, te bu amee weekend wala war ñoo seet si day dem baali ji wala mu dem ay xaritam buur. Man ak sama doom xamul sax sama mag bi fu mu nekk. Ma ne ko li nga def du yoon de, nga wàcc ñu fii nii, boobu ba tey xamoo sax fu sama kër mag féete.
Waaw, mais Luy problème bi, ma chérie? Parce que ah, luy problème bi?
Waa ji daal may bés bi ñu defee noonu ba ma yóbboo sama kër mag bi, waaye ba ñu toogee ma ne ko léegi comme te lii koo bëgg doo ko ko def, nag ma may sama baat. Ba ma ko waxee nag ma may sama baat, may bés fa la coow lu commencé. Waa ji dem jël sama puce bi nga xam ne moom la ma jëndaloon, daal di koy dagg, récupérer puce bi.
Waaw, ok.